Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaa wal mursalin, sayyidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi qurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama, sant bu baax a baax a Seexul Xaddiim. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, leen ñaanal jàmm ak tawféex. Di tàmbalee nuyoo bi ak siyaare bi ci xalifa général des mourides, saahibil fadila Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ko ñaanal sun borom yàggal ko fi te wéral ko te defal ko tawféex ba li mu bëgg a liggéeyal Seexul Xaddiim mu defe ko ni mu ko bëggee te ànd ko ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak taalibe yi. Di nuyu xalifa ak att bii di Daarul Quddus di Cheikh Ahmadul Muxtaar Ibnu Cheikh Mahamadul Moustapha, di ko ñaanal moom it sun borom yàggal ko fi te wéral ko te defal ko tawféex ci mboolem li nga xam ne bëgg na ko ci àdduna. Naka noonu la ñuy nuyoo xalifa kër gi, borom kër gi ñu nekk di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mbacke Madina, di ko ñaanal tawféex ak taysiir ci liggéey bi nga xam ne nii mi ngi koy liggéeyal Serigne Mbacke Madina te ànd ko ak mboolem mbokki jullit yi. Mu mel ne tey la bisu màggaluk Serigne Mbacke Madina biñ koy fàttalikoo. Bis bi nag mooy dëppook 25 ci weeru kori, muy bis bi nga xam ne nii ci la wuyu jee woon boroomam. Mbokki taalibe yi di daje di ko ci fàttali ko, di ko ci ñaanal ngir sun borom subhaanahu wa taala fay ko liggéey bi nga xam ne liggéeyal na ko ci àdduna, te mu mel ne àdduna sépp maase nañ nangul ko liggéey boobu, te xam ne sun borom tawféexal na ko ci liggéeyal Yàlla ak liggéeyal borom Tuuba. Mu mel ne nag bisub tey bii mi ngi tolloog le 16 mai atum 2023, tolloog 25 ci weeru kori. Mu mel ne nag fii ñu nekk mooy kër Serigne Cheikh Mbacke Madina gi nekk ci Touba Daaru Xuddoos ci 30 bi. Mel na ñu nekk Touba xam nañ kër gi. Fii ñu nekk nag mooy bërëb bi nga xam ne nii fi la dongay Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mbacke Madina di màggale màggal gi. Mu mel ne fii ñu nekk tey fi la mboolem donga yi Serigne Cheikh yaral leen boppam, defar leen ci liggéeyub Serigne Touba bi, dajaloo di màggal. Mu mel ne ci sunu wetu ndeyjoor ñu ngi toog ak sunu jëwriñ Serigne Jiili bi tey Abdou Khadir, di ki nga xam ne nii moom la sunu borom dogal mu nekk ci bopp mbooloo mi nga xam ne nii ñoo tudd daayira ahlu tarbiya islaahu daarayni, ak sunu jëwriñ Serigne Jiili. Di ko laaj sëñ Jiili, tey mel na ñu ngi ci bisu màggal gi, di la laaj rek sa gis-gis ak itam mboolem mbokki taalibe yi, mbokki dongo yi, ni nga xam ne noonu lañ dajee fii di màggal bis bi ci ndigalul sëriñ bi ak taxawaay bi ak warteef yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sayxal Xaddim, sant Sayxal Xaddim bu baax, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom gën ko fee yàggal lool te dolli wéram. Di siyaare Cheikh Ahmadul Maxtaar, comme noonu nga ko waxee, di xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, sunu borom moom it yàggal ko fi lool te booleel ko ca wér. Ginnaaw loolu it ni la ñuy ñaanalee ko siyaar sunu wasila Sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Sëriñ Mbacke Madina gi yëpp, waaye di siyaare mboolem ay rakkam ak mboolem jullit yi ak taalibe yi yëpp, di wax ne sunuy rafetlu liggéey bi la ci njëkk mooy ren ku ne xam ne an yi yëpp ñenn ñi dañ ko daa defee fële ca Daaru Xuddoos, ñenn ñi defee ko fii, waaye ren ñu waxtaan ceeg sëriñ bi mu jox ñu ci ndigal ñu ñëw defee ko fii, ñun ñëpp àndandoo ko muy benn, xol yi ànd, jëmm yi ànd, lépp ànd, nu am pas-pasub fas yéene ko fee dundal ba àllarba ak jàmm ñu tàggatoo, sëriñ bi ñaanal ñu ñu delloo. Kon loolu bokk na ci njëlbeenu rafetlu gi. La ca toppit mooy sun mbokk yi nga xam ne noonu lañ fekk si, te ñenn ñi di suñu rakk, ñenn ñi di suñu mag, ci njiital sëriñ Cheikh Dramé mi nga xam ne nii moo jiite daayira bi, ak sëriñ Cheikh Fall mi nga xam ne nii jëwriñ la ci daara ji, ak sëriñ Abdou Karim mi jiital organisation. Ñoom ñëpp noo ngi leen di siyaare bu baax a baax. Na ma ko waxee woon keroog, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ajjamaatu rahma. Ajjamaatu nag dañuy wax ne ajjamaatu mbooloo moo xam ne nii ñoo bokk luñ bëgg, bokk lu ñuy yéene, bokk pas-pas, bokki xalaat, ar rahma luñ jéem mën ko. Kon loolu danaa ko fàttali te bari na lu ma koy wax. Kon Noo ngi rafetlu bu baax a baax liggéey bi, di ci santaat Yàlla nag bu baax, ndax jamono fii mu toll ku ne xam ne ànd rek mooy li nga xam ne nii moo mën a suuxat ab diggante. Kon di rafetlu bu baax ci àndandoo bi ak mobilisation bi ak organisation bu rafet bi nga xam ne nii fekk nañ ko fi, nar kaa ànd ak yéen nag ba keroog màggal gay jeex ak jàmm. Kon sa première question, suñ tontu ci loolu moo ngi nekk noonu.
Xam naa kon buñ ko seetloo mel na ne ci ni nga leerale mboolem mbokki dongo yi tey la sunu borom dogal mboolem koo xam ne nii jaar na ci loxol sëriñ bi mu yar ko jàngal ko rek, mboolem dongo yooyu yëpp ñu daje fii ci kër sëriñ bi ngir màggale ko fi. Sunu borom dogal nag ñu am tawféexi di ko defee ci kër gi nga xam ne nii mooy kër sëriñ bi, fi la sëriñ bi féetee ci Touba. Loolu di tawféex joo xam ne nii sëriñ bi njabootuk boppam gi la ko jagleel, muy dongo yim yaral boppam. Mu mel ne loolu tawféex la, ndax njaboot gépp njabootuk sëriñ bi lañ. Waaye njaboot gi nga xam ne nii nag sëriñ bi moo leen yaral boppam, ñooñu dañ cee amuk tawféex. Mu mel ne mboolem lu ëpp ci dongo yi fii ci kër gi fi lañ jànge alxuraan, fi la leen sëriñ bi defaree seenu defar bu njëkk, lu jiitu mu di leen yóbbu ca tool ya di leen tërbiya. Ndax mën na ñoo xam ba xam seen xel dal na ci tolluwaay bi ak liggéey bi li ci des, jàpp nañ ne niñ ko waaje woon danañ ko amee noonu incha allahu rabbi. Sëñ Jili, bisimilah.
Ok sëñ Mbàkke, di sant Yàlla bu baax, ndax comme noonu nga ko waxee noonu rek la demee, ndax waajtaay wi mën nañ ne ca biir koor ga ba tey ñoo ngi ca. Am na ci yoo xam ne sax tàmbale woon nañ ko ca koriwa te laataa ñuy koor, di ko waajal ci xalaat, di ko waajal ci waxtaan. Ñun ñi nga xam ne ñoo féetee foofa doon nañ ko waajal ak waxtaan, ba tax na sax sunu bilan bi nga xam ne jàppoon nañ ne danañ ko ci def, ñun yaakaaroon dañ toll ci 3 millions yoo xam ne nii manqué wul dara. Waaye biñ dikkee fii ak biñ taxawalee comité d'organisation bi, xalaat ya fa jib ak waxtaan ya fa jib, yaakaar nañ ne lañ bëggoon lu kawe suñ njortu suñ borom danañu ko ci defal. Ci njiital sëñ Abdou Karim organisation, sëriñ Bassirou Diang ñu ci ñu nit organisation, sëriñ Diaw Sarr ci waañ wi, moom it ànd naag sëñ Mën Ñang tey ci sunu waañ dem ci marché bi. Wax dëgg Yàlla lañ njortoon daal lu ko kawe moo fi nekk. Ba tax na nit ku ne la ngay jëfal sëb sëriñ mooy nang ca dalal sam xel, ndax saa boo tàmbalee mën ngaa tàmbalee sa xalaati bopp ak sa pexem bopp ak sa doole bopp, waaye sëriñ bi mooy àggale. Ndax biñ ñëwee biig waxtaan wi nga xam ne seq nañ ko gaay yi nga xam ne nii fekk nañ ko fi, ñenn ñi nekk ci biir dëkk bi, ñenn ñi jógee Ndakaaru, defe naa sëñ Xaadim Sàmm mi teewee woon na ko. Loola dal na sunu xel ci fànn yëpp. Comme loolu nga wax ne ñenn ñi fi lañ jàngee, man mii xëy na dalee naa feneen baa, waaye fi laa jàngee alxuraan ba Yàlla dogal ma noppi ci alxuraan ji, sëriñ bi yóbbu ma fu ñu naan Kayal, ma tarbiya fi ba tey. Mbooloo yi mi sëriñ Bassirou Dieng jiite ko ay at yu bari ba diggante daaw ak daaw jéeg lañ ma teg ci bopp daayira bi, ma nekk ci di ci doxal di ci góorgóorlu ba Yàlla àtte lii am fi nga xam ne nii taxawaay bi mboolem ku nekk ci biir daayira bi taxaw na ci taxawaay bu am solo ci mboolem membre yëpp ak ñi nga xam ne nii ñoo ŋànk seenu bureau. Yéen it di leen ñaanal bu baax suñu borom gën leen a defal tawféex ba luñ ci yéene ren ñu am ko ci ba am lu gën a kawe njortu ci barke Sëriñ Tuubaa. Bu déwénee jàmm it suñu borom defal ñu lu gën a kawe njortu loola, at mu ne rek dolli ku di am barke Sëriñ Tuubaa.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Jili Abdou Khadir bi tey mel na ne liggéey bi am na solo. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la ñaanal jàmm ak tawféex ak taysiir, di ñaan sun borom subhaanahu wa taala mu defal la tawféex te defal la mboolem li nga xam ne nii sun borom dogal na nga bëgg ko ci liggéey bi. Di la ñaanal baax a baax a baax sun borom tawféexal la, ndax xam nañ ne mbooloo mi nga nekk ci seen kanam mbooloo mu am pas-pas lañ, mbooloo mu am tawféex lañ, mbooloo moo xam ne Yàlla dogal na ñu am yéene ci liggéeyal Serigne Touba te bëgg ko lool lool lool. Ñu ngi lay ñaanal baax a baax jàmm ak tawféex, ndax xam nañ ne bu ngeen amee tawféex rek sun borom dana ko defal sëriñ bi, ndax loolu rek ngeen di sàkko. Jëwriñ Ablaye, xam naa laaj bi dañ koy tàmbalee rek ci yow mi nga xam ne nii yaa ànd ak Serigne Abdou Karim ci organisation bi. Organisation bi lu jiitu lii ñu nekkoon ci di waxtaan di organiser bañ agsi fii tey di li nga tax xam ne nii moom lañ doon organiser agsi nañ ci. Loolu nag première laaj bi mooy nan nga gisee organisation bi ak itam tolluwaay bi ba fii, ndax li ci des seen xel dal na ci waaw wala?
Mboolem jullit yi, mboolem taalibe yëpp ñu ngi leen nuyuwaat bu baax te di leen ziarewaat bu wér, Te jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, te di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool, di ci teg Sëriñ Modou Menda Fall, di ci tegaat Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, moom mi nga xamante ni moom mooy sunu buntu ci yoon wi, te di ko ñaanal sunu borom kattanal ko te dëgëral ko te yàggal ko sunu kanam lool ci barkeb Sëriñ Mbacke Madina. Comme ni nga ko laajee rek Sëriñ Mbacke, day mel ni màggal gi day mel ni ñun bu desee 3 mois ci la ñuy commencé organisation bi pour mën a jekku màggal gi bu baax a baax. Day mel ni ànd nañ ko mbooleem membre yi nga xamante ni yëpp moom la ñu am, ànd ko mbooleem jëwriñ yi nga xamante ni yëpp moom la ñu am. Lenn lu ci nekk jataay bu nekk la mu laaj rek ñu def ko ngir ay waajtaay ci jataay réunion ak ay jataay yoo xamante ni ay borom xam-xam ñoo koy séq ci organisation bi, ak borom xel yoo xamante ni yu sell la, ak ñoo xamante ni ñu am compétence dañ ci wàllum organisation. Day mel ni noonu lañ ko waajee ci fànn yëpp, ba day mel ni tey bis bi day mel ni ku fi teew ku nekk rek dina gis ni ñi fi nekk ñëpp day mel ni aw ay ndaw lañ, waaye ni nga xamante ni noonu la ñu waajee, koo gis ku nekk sa xel dina dal. Kon nag day mel ni ci question boobu nga laaj rek, ñun fi ñu toll nii ci waajtaay wi day mel ni suñu xel dal na ci bu baax a baax, ndaxte day mel ni mbooleem fànn yëpp rek jekku nañ ko bu baax a baax, te day mel ni ñi ngi ciy dugg, ñi ngi ci nekk ci dëgg-dëgg, ci dëgg-dëgg màggal gi, ñi ngi ci biir a baax a baax incha allah.
Waaw kay, jërëjëf jëwriñ Abdoulahi, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci tontu lu leer loolu. Ñaareelu laaj bi nga xam ne ni moom la ñuy laaj te yeewi kooko mooy ginnaaw boo xamee ne jëwriñ Sëriñ Abdou Khadir bi tey jaar na fi léegi, ñu laajoon ko ci ànd bi nga xam ne nii sunu borom dogal na ñaari daayira yoo xam ne nii nekkoon nañ ci biir kër sëriñ bi te ñëpp doon ay donga ci sëriñ bi, doon ànd kenn ku ne nekkoon ci bërëb dafa liggéey bi. Ren jii mu mel ne sunu borom daa dogal ne ñaari daayira yëpp dañoo ànd di organiser liggéey bi ci benn bërëb. Ànd boobu nga xam ne nii sunu borom dogal na donga yi ànd ko ci benn bërëb, ak itam yow mi nga xam ne nii yaa yàgg nekk fii jiite organisation bi, ñu ngi lay laaj ànd boobu ak mbokki taalibe bi nga xam ne nii dajaloo na ñoom ñëpp ci benn bërëb di liggéey, te liggéey boobu nga di ko coordonné, nan nga ko gisee ak mbokki taalibe yi nan lañ ci taxawee?
Day mel ni loolu mbooleem taalibe yëpp di taalibe Serigne Cheikh Mbacke Madina, kenn ku nekk rek day mel ni boo ko déggee sa xol dina sedd. Loolu lépp nag day mel ni li ko jiitu moom mooy ndigal loo xamante ni dañ cee dem ci Serigne Cheikh Mbacke Madina waxtaan ceeg moom, mu jox ñu ci ndigal loo xamante ni ñaari ndigal yu dëppoo la. Kenn ku nekk ci sa mbooloo avant ngay def dara dem nga laaj ndigal ba am ndigal. Kon nag day mel ni ndigal moom boo ko xasee jot rek li la war mooy nga jëfee, boo ko jëfee rek di ngi daal di day tawfeex joo xamante ni dina kawe njort. Te day mel ni suñ ànd bii nga xamante ni suñ borom dogal na ko ñu commencé nekk ci ni bii di première édition bi, day mel ni xel dal na ci bu baax a baax, ndaxte day mel ni mboolem taalibe yëpp ñun ñëpp day mel ni ñoo maase woon nekk fii 30 bi, ñenn ñi féete ca tool ya, day mel ni ñaari jëmm kenn la. Kon nag rafetluwaat nañ loolu bu baax, te ñaan suñ borom kattanal ñu ci te dëgëral ñu te sàmmal ñu mbooloo
bu baax. Di la gërëm, di la ñaan suñu borom subhaanahu wa taala defal la tawfiq ak taysiir ci liggéey bi nga xam ne nii ànd nga ko mbokki taalibe yëpp te jiite leen te doxeen bi rafet lool. Di la ñaanal suñu borom defal la ci ndam, ndax xam nañ ne ndamul sëriñ bi rek nga ciy am. Boo ci amee ndam taalibe yi am ndam, te taalibe yi ndamul sëriñ bi rek la ñuy wut. Ñu ngi lay ñaanal baax a baax, di la ñaanal suñu borom yàggal sa taxawaay ci kanam mbooloo mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.